Tubay joo xam ne ci misaal takkuñu gaño ga. Tubay nag yaakaar naa balañ koo mën a tubayoo day fekk mu am gaño. Wala tubay joo xam ne amul ceinture te fekk mi ngi la ëpp, su boobaa tamit doo ko mën a sol, foo toll rek da ngay wagasu, kon dara xamagul rek. Wala mu mel ni kuy ñaw te fekk na biir ñaw ga fàtte naa fas maanaam bopp wëñ nga, xam nga su boobaa booy xëcc rek la nga ñawoon lépp dafa lay topp. Kon ku fàtte yéene wala nga bàyyi kabaaru xarmal, loo sori sori sa julli ga mënatoo koo dabaatal. Waaye na lu dul ñoom, tey mel ni nga doon julli fàtte ab rukkoo, wala nga fàtte ab sujjóot, wala nga fàtte fatiha ci sa rakkaa bu njëkk misaal, nga dem a dem ba dugg ca bu ñaareel ba, waaye ba nga cay dugg ñaara mën a am. Su fekkee bi nga koy fàttaliku rukkoo xaatagoo ca bu ñaareel ba, mooy téyegoo say wóom, garaawut, kon baxil li nga doon def loola ta nga dem jëli li nga bàyyi woon fële. Bu dee fatiha jële nga dem taxawi jàngaxat fatiha, su jeexee nga jàngaat saar, defaat li nga defaatoon, door a mën a xam ab rakkaa bu walaabul. Su fekkee tamit jàngoon nga fatiha ku saar mais rukkoo nga fàtte woon, te yow bi nga koy fàttaliku dem nga ci deuxième rakkaa bi ba ca fatiha ja sa xel door koo daj, baxil fatiha ja nga doon jàng te nga dem jéemali rukkoo yi, rukkoo bële nga fàtte woon ca rakkaa bu njëkk ba. Soo koy defi sax bëgg nañ nga jàngaat tuuti lu mel ni maanaam ay aaya rek, waaye doo baamu xat fatiha gi, jàngaatal tuuti rek, dañu bëgg rukkoo nekk ci gannaaw jàng. Su ko defee nag boo rukkooxee nga siggi wax sami Allahu liman hamida ba sa cër yi dal, nga door a dem sujooti, jàllal bi ku toog sujootaat, jooro nag jug nag door a xam benn rakkaa, continuer nag ca deuxième ba. Kon dama bëgg a wax ne foo ko fàttalikoo te bi nga koy fàttaliku deuxième rakkaa ba rukkooxaaguloo ko, mooy fasoogut, man ngaa baxi li nga nekkoon te nga dem defari li nga fàtte woon. Su fekkee ne nag bi nga koy fàttaliku sa deuxième rakkaa bi rukkooxal nga ko, téye nga sa wóom yi ba sa cër yi dal, sa xel door a daj ne man kat ndeke sama rakkaa bu njëkk bële jànguma ci woon fatiha, wala sama rakkaa bu njëkk bële rukkooxuma ci woon, wala sama rakkaa bu njëkk bële dama caa fàtte woon sujjóot. Su boobaa jàppal ne bu njëkk ba moom yàqu na, waaye nag sa deuxième bi mooy sa première. Kon sa deuxième rakka mooy sa première. Su boobaa kon boo ko seetee julli gi da nga julli lu mat maanaam juróomi rakka, ndax benn moo yàqu moo tax. Su ko defee nga continuer ba julli ga jeex nga sujjóot xabla salaam, ndax boo ko seetee boole nga yokku ak wàññi. Su ko defee bu julli ga jeexee avant ngay sëlmal ci ngay sujjóot muy xabla salaam. Kon nag ku fàttee farata ma nga noonu, moo tax dafa foor ba nga xam ne fokk nga dem andi ko. Su fekkee daal rakka bi ko méng fasoogut, demal nga andi ko. Su fekkee bi ko méng fasu na, booba moom rakka booba yàqu na. Dama ko misaal ci bu njëkk bi rek, waaye tey su fekkoon ne bu njëkk baa baax, nga dem ba ca bu deuxième ba nga bàyyi ca fatiha wala rukkoo wala sujjóot, dem ba ca troisième ba sa xel door koo daj, waaye rukkoo aguloo, demal nga dem defi ko, def li nga defaatoon. Su ko defee ñaareelu rakka ba mën a yéwén, nga door a dugg ca bu ñetteel ba. Su fekkee na bi nga koy fàttaliku bu ñetteel bi maanaam fasu na, maanaam rukkooxal nga ko ba pare, nga door a fàttaliku ne sama deuxième rakka bi bàyyi woon naa ca rukkoo wala sujjóot, jàppal na deuxième bi moom yàqu na, sa troisième bi mooy sa deuxième. Su fekkee bi nga koy fàttaliku nag maanaam rukkoo agoo, bu fa fàttee jàng fatiha ku saar, ndax mooy sa deuxième. Bu fa fàtte tamit gannaaw bi fatiha ku saar wa jeexee nga rukkoo sujjóot, bu fa fàttee toog taaya fa, donte le taaya woon nga ca bële, ndax bële valable tut, bii mooy troisième bi mooy deuxième, moo tax bu fa fàttee toog taaya. Su ko defee nag ba nga continuer ba julli ga jeex. Kon nag noonu lañ koy dabaatalee. Léegi nag kon moo tax mu ne waman naqasa ku wàññi faridatan farata fala yusi du ko doy sujjóot sujjóot xanaa ca farata ga, déedéet, andi rek. Niñ koy indee am na luñ ci indi, wax naa la ko. La ca des danañ ko gën a mottali ca la ca des. Léegi nag ba ca des kon mooy ngëneel, moo ne nag bu ne bu fekkee da ngaa bàyyi ngëneel nag, lu mel ni xunóot, lu mel ni sunna bu xoyof rabbana wala kalhamdu, mbaa lu mel ni benn kabaar, nu may def moom la lay wax ci nii. Ne waman naqasa ku wàññi fadaila ay ngëneel fala sujjóot déet sujjóot alayhi di ko war, kenn du ko sujjóotal. Moo waral sax boo sobee wala nga réeree ba dem baxi xunóot, wala nga baxi benn kabaar, wala nga baxi rabbana wala kalhamdu, ba tax nga dem di ko sujjóotal qabla salaam muy avant sëlmal, julli ga yàqu na. Boo paree rek demal nga julli jihaat. Waaye boo ko sujjóotalatoon nag baada, ah su boobaa moom julli ga wér na ba pare nga door di sujjóot ko sa affaire ba pare julli ga wér na, dara neexatu ci, ndax wér na ba pare nga door di sujjóot. Moo waral bàyyi nga neel kum taxa sujjóot qabla salaam muy avant sëlmal, julli ga moom yàqu na. Waaye su fekkee ne ngaa juum tax nga sujjóotal ko baada, su boobaa moom julli ga baax na, dara yàqut ca, ndax dem na ba pare nga door di sujjóot, la nga def moom kenn du ko compter. Léegi nag mu des nag léegi lan mooy waxal ñii sujjóot qabla, parce que dalaa wax ne la farata moom kenn du ko sujjóotal, fokk nga indi ko. Ngëneel matta sujjóotal, Sunna rek la ñuy sujjootal. Waaw, yan sunna nag mooy tax ñu sujjoot? Ñaata sunna ngay am war a sujjoot? Moom lay wax si ne wala yekkoonu du nekk sujjoodu sujjoot al qabliya bay ko jóg qabla ilaa li tarki sunnatayn, lu dul nga bàyyi ñaari sunna, fa akasara topp lu gën a bari ñaari sunna. Fokk bala ngay sujjoot, buñ ne sunna sunna, na fekk sunna ya nga baxi mat ñaar jëm ñett, ak lu mu bari bari yaa xam nag. Waaye benn sunna rek bu xoyof kenn du ko sujjootal. Benn kabaar boo baxi, boo xam ne ngaa waroon dem rukkoo yi defi ko, wala nga bàyyi ko ca rukkoo ba, maanaam war a bàyyi ko ci sujjóot ba defi ko, nga bàyyi ca benn rek, jëru sujjootal, jéggal nañ la ko. Fokk mu man ñaar, mat ñett jëm kaw. Su ko defee tamit nag, waaye benn sunna rek bu xoyof kenn du ko sujjootal. Moo tax mu ne wa amma sunnatu daal sunna alwaahidatu bay benn, falaa sujjóot de sujjóot laxaa di ko ñaal. Benn sunna rek kenn du ko sujjóotal, lu dul yenn sunna yu borom xam-xam yi lim. Am na ay sunna yoo xam ne borom xam-xam yi lim nañ ko ne boo ca baxee da nga ko sujjóotal. Ñu koy tënkee ne siinaani, shiinaani, kaza jiimaani, taaani, adadu sunani samaani. Ñu ne juróom-ñetti sunna yooyu daal boo ca baxi moom dañoo bëgg nga sujjóotal ko, ndax sunnatu mu akkada la. Juróom-ñetti sunna rek ci julli mooy yoo xam ne benn boo ca baxi moom foog nga sujjóotal ko. Waaye yu dul juróom-ñetti sunna yi ma bëgg a lim, boo ca baxee benn bul sujjóot, baxil ba nga baxi ca ñaar jëm ñett jëm kaw, waaye buy benn rek jéggal nañ la ko. Juróom-ñetti sunna yi nga xam ne nag ñoom benn boo ca baxi sujjóotal ko mooy ñaari siin ya. Siin gu njëkk ga mooy saar. Saar dafa foor. Wala aaya bi ngay teg ca gannaaw fatiha ja ci ñaari rakkaa yu njëkk ya, kooku moom boo ca baxee rek xem ca fatiha ja rek fokk nga sujjóot xabla salaam, ndax da ngaa wàññi. Wala yeelu, ku ne xam na ne tey lu mel ni maanaam tusubaar ak tàkkusaan dañ koy yeelu jàng ko nànk. Yow nag boo ko baxee juum dem jàng ko ca kaw, yokku nga. Tusubaar kay ko ci jàng ca kaw yokku nga, comme da ngaa yokku nag après maanaam sëlmal ci ngay sujjóot muy ba'da salaam, da ngaa yokk. Waaye tey lu mel ni tey maanaam timis wala gexe, ku ne xam na ne ca kaw lañ koy jàng. Yow boo juumee yeelu ko wàññi nga, dem jàng timis nànk, te bi nga koy fàttali ko rukkoo nga ba pare ca fatiha ja ak saar wa. Ah, kon yow loolu passé na, xas nga rukkoo. Su boobaa bàyyil bu julli nga jeexee, avant ngay sëlmal nga sujjóot, xam ne da ngaa wàññi. Bu la dalee ci timis noonu la, bu la dalee ci gexe noonu la, bu la dalee ci suba noonu la. Su fekkee na bi nga koy fàttaliku rukkoo goo, dañoo bëgg nga dem baa mu xaat jàng ya. Waaye boo ko baa mu xaatee tamit muy fatiha gu saar wa, du tere tamit bu julli nga jeexee da nga sujjóot, ndax yokku nga, ndax jàng nga ñaari yoon fatiha. Su boobaa nag kon tamit da ngay sujjóot lu ñuy tuddee ba'da salaam, muy après sëlmal. Su ko defee nag kon ñaari siin yaa ngoog. Siinaa ni muy ñaari siin ya mooy tasahud. Yow ba nga xamee ñaari rakkaa war a toog, toog nga waaye taayahuloo, da ngaa war a taaya, wax attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, ba taaya ja jeex. Su ko defee nag waaye ngaa toog rek waxoo dara. Su ko defee loolu tamit loolu da ngaa war a dem jàngi ni ñuy taaya, ndax ni nga fexe ba xam sa àdduna, yére yi ngay sol boo jëndeeg boo jaayee kenn du la nax, genn wàllam boo ko jàngee xam ni ñuy taaya, muy tasawut ba. Kon su ko defee nag léegi ba ca tegu, boo fa bàyyee biral, mooy jëhru biral, mooy demee ni julleeg maanaam timis wala gexe dañ koo war a biral wax ko ca kaw, yow nga juum jàng ko nànk. Ku ko def xam nga wax naa la ne yow su boobaa wàññi nga, kon su boobaa da ngay sujjoot avant sëlmal. Naka noonu wala nga bàyyi julloos muy toogaay, da ngaa xam ñaari rakkaa war a toog taaya, nga fàtte ko ba jug taxaw teqalikoo ak place ba, sa xel door di daj ne man taayahuma di. Comme xas nga teqalikoo suuf rek, continuer, bul toogaat, demal bu julli gi jeexee avant ngay sëlmal nga sujjoot xabla salaam, te mooy avant sëlmal, ndax da ngaa wàññi toogaay booba. Su ko defee nag kon yooyu moom ngay continuer muy sunna yi nga xam ne yu foor lañ, boo ca baxee rek da nga koo war a sujjootal. Bokk na ca maanaam taa aniya, maanaam tahmid, mooy moom demee ni maanaam demee ni sami allahu liman hamida, boobu dafa foor, kooku sunna la. Li ñenn ñi ci fuqaa yi nañ foog boo ca baxee benn rek da nga koy sujjootal, am na ñu ne déedéet, fokk nga baxee ca ñaar ak yooyu. Comme ni nga xamee ne mooy tahmid tamit, rabbana walakal hamdu, ñu ne boo ca baxee benn, ñu ne déedéet, fokk nga bàyyi ca lu mat ñaar jëm ñett ci nga koy door a sujjootal. Kon nag yu dul sunna yooyu boo fokk nga bàyyi ca ñaar ñett door di ko sujjootal, waaye benn rek kenn du ko ci sujjootal. Waaye yii ma limal la moom boo ca baxee benn rek fokk nga sujjootal ko. Lu mel ni yeelu, lu mel ni bi maanaa saar, lu mel ni taaya, lu mel ni toogaayu digg ba bi nga xamee ñaar rakka, ak lu demee ni bi maanaa maanaam toogaayu digg ba, ak lu demee ni maanaam biral, muy fi ñu war a wax ndànk, yow nga juum wax fa ca kaw, yu mel noonu. Su boobaa tamit da ngay dem nga sujjootal ko, mu ngoog. Moo tax mu ne wa ama sunnatu daal sunna alwaxidatu bay benn, falaa sugo de sugo la di ko ñaal faw. Mu ne a ila sira ndere ku baxi yeelu wal jëhra ak biral. Moo tax mu koy firi ne fa man asarra, képp koo xam ne dafa yeelu fil jëhri ci place ab biral, Sajada na sujjóot qabla salaami njëkk sëlmal, ndax su boobaa wàññi na. Ku ne xam na ne timis ak gexe dañ koo war a biral. Yow nag boo juumee nga dem yeelu ko jàng ko nànk, dañ lay wax ne wàññi nga. Su boobaa comme bi nga koy fàttali ko xas nga rukkoo passé na, bàyyil bu julli nga jeexee rek nga sujjóot avant ngay sëlmal. Su ko defee nag beneen bi mu ne waman jahara ku biral fi siri ci parasab yeelu sajada na sujjóot ba'da salaami gannaaw sëlmal, ndax yokk na. Xam nga lu mel ni tusubaar ak tàkkusaan dañ koo war a jàng nànk, yow nga juum jàng fatiha ja ak saar wa ca kaw, bi nga koy fàttalikoo rukkoo nga ba pare sa xel door di ko daj, continuer. Waaye nag bu julli nga jeexee ba nga sëlmal ba pare nga root sujjóot, root sujjóotaat, bu ko defee nag doora taayaxaat sëlmal. Yii yëm buñ koy wax ne mooy góor ñi, waaye jigéen ñi ñoom lii du leen dal, ndax ñoom seen julli yépp dañ koo war a yeelu, muy tusubaar yaag tàkkusaan yaag timis yaag gexe yaag yooya. Moo waral sax jigéen bu juumee jàng ca kaw dañ ko wax ne rek ne maanaam loola du tax maanaam mu sujjóotal ko, yokk guñ konte wut la. Su ko tayee nag dafay am bakkaar, waaye nag moom bu juumee jàng ca kaw tamit du tax maanaam mu sujjóotal ko, ndax dañ ko jàppe muy yokk guñ konte wut. Moom julleem yépp rek dañ ne ko sa baat awra la, dee koy wax nànk. Kon nag lii ñun góor gi ñoo ko moom, yeelu fu ñu war a biral ak biral fu ñu war a yeelu. Ba ca tegu mooy waman takallama ku wax na saahiyan di agi jamaj sajada na sujjóot ba'da salaami gannaaw bi mu sëlmalee. Ku ne xam na ne wax bokkut ci julli. Yow yaa ngi julli wax waxi àdduna yi, waaye fekk juuma tax, fekkoon ne yaa ko tay sax julli nga yàqu na. Waaye nag ñi xoola nga huyu fekk tayuloo ko, wala nga julli ba ci kanam nga ne yéen ak may dégg, wala wax nangam ak nangam yu mel noonu fekk yow tayuloo ko. Su boobaa dañ lay wax ne la jéggal nañ la ko, waaye nag jangee ko soo jullee ba julli gi jeex ba nga sëlmal, maanaam nga sujjóot ñaari yoon toog taaya, maanaam sujjóotaat sujjóot ñaari yoon toog taaya door a sëlmal, muy maanaam lu ñuy tuddee après sëlmal, muy ba'da salaam. Wa man sallama ku sëlmal min rakaatayni baxee ko ci ñaari rakaa saahiyan di agi jamaj sagada na sujjóot ba'da salaam yi gannaaw bi mu sëlmalee ba pare. Mooy ne ku am ñaari rakaa ci julleeg ñetti rakaa muy timis, wala julleeg ñeenti rakaa muy timis ak gexe, muy kon tusubaar ak tàkkusaan ak gexe, yow nga xam ñaari rakaa rek fàtte ko sëlmal. Waaw nag su boobaa nag jugal fi nga ko fàttali ko, su fekkee yàggut jugal nga kabaar indi ñaari rakkaa ya des, bu dee tusubaar la mbaa tàkkusaan la mbaa gexe la, bu dee timis la nga jug kabaar indi benn rakkaa bi des. Soo paree nag ba julli ga jeex ba nga taaya ba sëlmal nga sujjoot lu muy tuddee ba'da salaam, mooy après sëlmal, mooy nga sujjoot ñaari yoon ba pare toog door a taaya door a sëlmal, ndax da ngaa yokk. Su fekkee ne nag fi nga sëlmalee bi nga xamee ñaar rakkaa dafay yàgg, def nga fa lu wuuteeg luy defar julli, mooy maanaam dëddu nga fa penku, yàqale ko nga ak baraag ba, bu doon jàkka génn nga ko, mbaa lekk nga fa naan nga fa ak yooyu, julli nga yàqu na, demal nga julli jihaat. Moo waral yonent bi dal na ko, bi mu ko dalee Zul Yadayni ñoo wax ko ko fekk yàggul rek dafa jug mu kàbbaar. Su ko defee nag indi ñaar ya muy après sëlmal. Léegi nag mi ngi wax ba tey waman saada ku dolli fi salaati ki julli rakkaatan benn rakkaa aw rakkaatayni mbaa ñaari rakkaa sagada na ko sujootal ba'da salaam ba tey gannaaw sëlmal mi après sëlmal. Julli kay ku ne xam na ne bu dee suba ñaari rakkaa rek la, yow boo juumee dem def ko ñetti rakkaa. Ku ne xam na ne bu dee tusubaar ñetti rakkaa la, boo juumee dem def ko ñeenti rakkaa. Ku ne xam na ne bu yeneen julli ya ca des ñeenti rakkaa la, soo juumee nga dem def ko juróomi rakkaa mbaa juróom benn, su boobaa dañ lay wax da ngaa yokk julli gi baax na, waaye li nga koy jangee nag mooy gannaaw bi nga sëlmalee ba pare rootal nga sujjoot ñaari yoon taayaxaat ba pare door a sëlmal, muy après sëlmal, ndax da ngaa yokk lu ca bokkut. Ndax julli saa yoo ca la bokkee lu ca, boo ca yokkee lu ca bokk mbaa nga yokk ca lu ca bokkut te fekk tayoo ko, su boobaa après sëlmal nga koy sujjootal muy ba'da salaam. Léegi nag mu des wa man saada ku dolli fi salaati ci julli mislaha kemam ba, kooku de batalat yàqu na moom salaatu julli ga, julli ga yàqu na, kenn mënu ko jangati. Julli soo ca yokkee lu ca bokk ba mu far tolloog moom, julli ga yàqu na. Julli suba ñaari rakkaa la, nga juum dem julli ko ñeenti rakkaa, kooku moom kenn mënu koo jàng, julli ga yàqu na, julli xaat suba rek. Tusubaar ñeenti rakkaa la, nga juum nekk sa xel mi di calculer dara ba julli ko juróom-ñetti rakkaa, xam naa loolu moom xëpp na lu muy dal ni sax dana jafe, soo julli ga yàqu na. Bu dee tamit julli timis ñetti rakkaa la, nga juum dem julli ko juróom benni rakkaa, julli ga yàqu na. Li ëpp ci fuqaaw yi sax ñu ne boo ko jullee juróomi rakkaa sax julli ga yàqu na, ndax dañuy wax ne maa qaaraba shay'un yu'ta hukmuhu, lépp lu jege dara dañ ko jox àtteem ba. Xam naa loolu duma wax ne dana du dal kenn, waaye dana ñëw ñu muy dal. Bana wax ja wa man sàkk ku sikk fii kamaali salaati yi ci matab julleem, ataa na indi bi ma sàkk ci lam sikk fii ca moom, waaye wa sàkku sikk ga fi nuqsaan na ko def muy wàññinti li taxaquqihi ngir ak dëggalam. Dangay julli ba ca biir julli ga nga sikk ne waaw man ñaari rakkaa laa xamam benn rakkaa, def ko muy benn mu gën a wóor.
Soo demee ba julli ga jeex nga sujjóot ba'da salaam, ndax mënoon naa xam muy ñaar, muy après sëlmal, kon ko ci nga koy sujjóotal. Wala nga taxaw ne waaw man sujjóot naa wala sujjóotuma, wala nga ne man est-ce que benn yoon laa sujjóot wala ñaar, def ko muy ne benn yoon nga sujjóot rek, après nga sujjóotaat. Boo demee ba julli ga jeex ba lépp pare ba nga sëlmal, nga sujjóot ñaari yoon. Su ko defee toog taaya door a sëlmal. Gannaaw bi nga sëlmalee ba ne muy maanaam ba'da salaam di après sëlmal. Kon nag saa yoo sikkee ci def dara, jàppal ne defuma ko. Saa yoo sikkee ci lim, jàppal lim ba gën a néew. Su ko defee rek boo demee ba julli ga jeex nag nga door a sujjóotal ko ba'da salaam, ndax mënoon naa am defoon nga ko. Bana wax ja fa man shakk ku sikk fii rakaatin ci rakaa aw sajadatin wala sujjóot, ataa na indi bihaa ca moom wa sajada mu sujjóot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Dangaa sikk sàkka ci rakaa, waaw rakaa bi def naa ko defuma ko, wala waaw ñett laa xamam ñaar def ko muy ñaar, ñett laa xamam ñeent def ko muy ñett. Su ko defee nga indi rakaa jangee ko ko, indi yokkee ko ko, bu paree maanaam nga sujjóot ba'da salaam. Wala nga ne sujjóot naam sujjóotuma, jàppal ne kon sujjóotoo. Ñaari yoon laa sujjóot wala benn, jàppal ne kon benn yoon laa sujjóot, nga indi sujjóot ba. Su julli ga jeexee nga sujjóot ba'da salaam muy après sëlmal. Wa in sàkka bu sikkee fi salaami ci sëlmal, sallama na sëlmal in kaana bu nekkee xariban ci lu jege, su boobaa nag wala sujjóot de sujjóot alayhi di ko war. Wa in taala bu yàggee nag batalat yàqu na salaatu julleem nga. Mooy dangaa sujjóot, dangaa toog taaya, ca toogaayu taaya ba ba pare ngay sikk ne waaw man sëlmal naam sëlmaluma, fa nga koy sikkee rek gaawal nga ne assalaamu aleykum génn ca. Bu la fekkoon nga sëlmal, nga sëlmalaat yàqut ko. Su fekkoon sëlmaloo woon nga sëlmal rek génn ca. Waaw kon comme jege na yàqut. Waaye su fekkee da nga naan sëlmal naam sëlmaluma te fi nga koy fàttalikoo maanaam yàgg na ba teqalikoo nga ak place ba, wala bu doon jàkka ja génn nga ko, bu doon tey tamit lu ndox jege na la naan nga ca, wala bi maanaa bu doon lekk jege na la lekk nga ca, ba def nga daal lu sàmmoxanteeg julli, su boobaa maam julli nga yàqu na, demal maanaam nga dem julli xaat. Su ko defee nag fi ngay sikkee naam sëlmal naam sëlmaluma, su ko defee nga gaaw sëlmal te fekk yàggut, kooku moom dara newut ca. Moo tax mu ne su boobaa sax wala sujjóoda alayhi, du jar sax nga di ko sujjóotal. Moo tax mu ne wa in shakka bu sikkee fi salaami ci sëlmal, sallama na gaaw sëlmal génn ca coow la. In kaana bu nekkee nag xariban ci lu jege, nga déggee ci ne kon bu yàggee julli ga yàqu na. Waaye nag su fekkee dafa jege ba tax mu sëlmal, wala sujjóoda alayhi, dara du ko ca war ci sujjóot, du jaral muy sujjóot baax daa xabla yooyu jaru ko, dara waru ca. Waaye wa in taala bu yàggee bam naan sëlmal naam sëlmaluma, fekk diggante fi mu koy sikkee ak fi mu koy kiixee yàgg na, fa mu ko defee yàgg na, ba nga xam ne nit def na fa lu sàmmoxanteeg lu dul julli, julli ga yàqu na. Moo tax mu ne kon batalat yàqu na salaatu julli ga. Bana wax jooja bii nag mi ngi dal ñu bari muy jax-jaxal. Wal mu waswisu aji jax-jaxal, yatru ko na bàyyi al waswasata jax-jaxal ga min qalbihi ci xolam, wala yaati bu mu indi bi ma sàkka ca la mu sikk fii ca moom. Walakin li fi nekk daal yasjudu nay sujjoot ba'da salaami gannaaw sëlmal rek, bu sëlmalee pare sujjoot julli gu ne. Sawaawun aji xem wala sàkk moo xam sikk na fii siyaadatin ci dolli aw naqsaani aw nuqsaanin wala wàññi. Yow su fekkee da ngay julli ñaara mën a xam, dangaa taqoo jax-jaxal, da ngay jax-jaxal toujours. Suñ waxee jax-jaxal nag mooy tey koo xam ne maanaam bët bu set juróomi jullee mi fokk dana xam koo xam ne jax-jaxal dana ko ci gaar, moo xam tusubaar la, timis la, gexe la, wala bu dee juróomi julli yi dana ko ca gaar ca ñaari julli, wala maanaam du koy gaar ci julli gu ne, waaye bu ko gaarul tey bu subaa dana ko gaar, wala bu ko gaarul suba gannaaw suba dana ko gaar. Te loolu saytaane moo koy def ci xol, koo ko gis mu koy taqoo mu koy def rek xamal ne nag jàpp ne ku gëm yàlla la, ndax saytaane mooy jéem a yàq la ca xolam ba. Saytaane mook sàcc ñoo xem. Xam nga sàcc du sàcc ci néegu amul marchandise, néegu amul dara, lu koy sàcc yi lu koy sàcc yi defee, boo ko neexoon sax tijji buntu ya bàyyi ko noona. Saytaane tamit xol bu am gëm yàlla fat sopp yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay jéem a am ak jax-jaxal, waaye xol boo xam ne moom dara newut ca, kooku saytaane sax du ci jéem a nekk di jax-jaxal la, parce que pare na ca. Moo waral bu la dalee bul yaakaar ne yàlla dafa laa jéppi, bul yaakaar ne dafa am lu yàq ci sa diine, jàppal ne yow ku baax nga, ku gëm yàlla nga, moo waral seytaane bëgg laa yàqal. Su boobaa nag moo tax li ñu wax nga toroxalee ko ko yow, kon saa yu su la gaaree rek, saa yu la gaaree rek jàppal buñ moo xam yokku la wala wàññi la, bul compter, fexeel rek ba julli ga pare. Boo demee ba julli ga jeex rek nga sujjóot maanaam li ñuy tuddee ba'da salaam. Boo gisee ñu wax la ba'da salaam muy après sëlmal, dañ say jublu pour nga toroxalee ko seytaane. Waaye nag bul fekk ci jax-jaxal gi, ndax fuqaha yi dañuy wax ne jax-jaxal su fekkoon ne am na jàngo, am na saafara, jàngoro la joo xam ne bu saafaraam mooy dëdd ko rek bañ koo topp. Waaye su fekkee da ngay toppalanteeg moom rek du saafara wu mukk. Moo tax mu ne laysa lil waswasati dawaun ila al i'rad an wahyi shaytaan. Moom daal jax-jaxal jàngoro la joo xam ne saafara ja muy ordonnance am mooy dëdd ko rek bañ koo faale. Moo waral nag comme dafa lay gaar, bët bu set dana la gaar benn yoon, wala bët bu set mu gaar la ñaari yoon.
Wala sax bët bu set mu gaar la, bi maanaa ñetti yoon ci misaal, wala sax bu la gaarul tey, bu subaa mu gaar la, bu la gaarul suba, gannaaw suba mu gaar la. Su boobaa kon yow fexeel boo jullee ba bu la gaaree rek, fexeel ba julli ga jeex. Bu julli ga jeexee rek nga sujjóot ba'da salaam, toroxalee ko seytaane, waaye bul topp sa jax-jaxal gi ci lim lay indil. Moo tax mu ne wal mu waswisu aji jax-jaxal, yetturu ko na bàyyi al waswasata jax-jaxal ga min qalbi ci xolam, waaye wala yaati bu mu indi bi ma sàkk ci lim sikk. Moom moo waral bu lim sikk naan boobaa moom bu ne ñaar laa amam ñett, moom na jàpp ne ñaar laa xam, na jàpp ne kon ñett laa xam. Bu ne benn laa xam mbaa ñaar, na jàpp ne ñaar laa xam. Bu ne maanaam ñett laa xam mbaa ñeent, na jàpp ne ñeent laa xam. Su demee nag ba julli ga jeex ba mu sëlmal, mu sujjóot bi maanaa ba'da salaam. Moo waral mbooleem kuy sikk dañuy jàpp nga jàpp lim ba gën a néew, ñettam ñaar jàppee ko maanaam muy ñaar, bennam ñaar jàppe ko muy benn la gën a néew. Sujjóot naam sujjóotuma, jàppe ko ne sujjóotuma. Ñaari yoon laa sujjóot wala benn, jàppeel ne benn yoon laa sujjóot. Ba mooy kee xam ne dafa takkoo jax-jaxal. Ku takkoo jax-jaxal moom bu ko lool gaaree, lim ba gën a bari lay jël. Ñaar laa xamam ñett, def ko muy ñett. Sujjóot naa ñaari yoonam benn, defal na ñaar laa sujjóot. Soo demee ba julli ga jeex nag ba nga sëlmal, nga toroxal seytaane ci sujjóot ñaari yoon muy ba'da salaam après sëlmal. Loolu mooy sa àtte. Léegi nag moo tax mu ne wal mu waswisu aji jax-jaxal, yettru ko na bàyyi waswasata jax-jaxal ga min qalbi ci xolam, waaye wala yaati bu mu andi bi ma sàkk ca lam sikk. Bu mu jàpp la gën a néew, na jàpp la gën a bëri rek fii ca moom. Walakin li fi nekk nag, yasjudu na sujjóot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Sawaawoon aji xemoo la, shakk moo xam sikk na fi siyaada dañ ci dolli aw nuqsaanin wala wàññi, moo xam lam sikk wàññi la wala dolli la, kooku konte wut. Moom daal na fexe rek def la gën a bëri, bu julli ga jeexee rek mu sujjóot ba'da salaam, toroxale ko seytaane. Bana wax ja. Wa man jahara ku biral fil xunooti ci xunoot, fala sujjóot de sujjóot alayhi di ko war. Xunoot nànk lañ ko war a jàng, muy ñëw ca ñaari rakkaxab suba ba, gannaaw ba fatiha jak saar waa jeexee, avant ngay rukkoo nga ko war a jàng. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mu jeex, nànk lañ ko war a jàng. Boo juumee jàng ko ca kaw, jéggal nañ la ko, yokk buñ konte wut la, su boobaa doo ko sujjóotal dara. Moo tax kon loolu mooy saxatte. Walakinahu li fi nekk nag, yukrahu def na sib hamduhu ak tayam. Koo xam ne yaa ko tay di xunoot di ko jàng ca kaw comme na nga jàngee woon fatiha ko saar wa, yow dee def nga loo xam ne luñ sib la, waaye nag yàqut julli ga de, ba tey tamit doo ko sujjóotal. Bana wax jooja. Wa man saada ku dolli suurata saar fi rakkaatay sa ñaar rakkaaya axiratay ni ñaar yu mujj ya, fala sujjóot de sujjóot xal di ko war. Mooy yokk buñ konte wut la ba tey. Ku ne xam na ne ñaari rakkaa yu mujj fatiha rek lañ ca war a jàng. Tusubaar kay ñaari rakkaa yu njëkk ya fatiha ku saar, mais ñaari rakkaa yu mujj ya fatiha rek. Timis ak gexe ñaar rakkaa yu njëkk ya maanaam fatiha ku saar, waaye ñaar yu mujj ya bu dee gexe ga fatiha rek, bu dee timis benn bu mujj ba fatiha rek. Yow nag boo juumee jàng ca fatiha ku saar, maanaam yokk buñ konte wut la, jarul ngay sujootal dara, julli ga wér na, jéggal nañ la ko. Moo tax mu ne waman saada ku dolli surata saar fi rakkaate ca ñaar rakkaa ya axiratay ne ñaar yu mujj ya, fala sujooda alayhi, sujood warut ca. Bana wax jooja. Waman samia ku dégg zikra Muhammadin turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa ta moom fi salaati ma ngi ca biir julli ga, fa salaamu julli alayhi ci Muhammad, fala shay'a de dara alayhi di ko war. Ñu ne ko xanaa bu ko tayut kay? Mu ne sawaawun aji xemoo la, kaana moo xam nekk na saahiyan di ak jamaj, aw amidan mbaa mu tay ko, aw qaayiman mbaa ma ngi ko fekk ca taxawaay ba ca fatiha wa saar wa, aw jaalisan mbaa ma ngi ko fekk ca toogaay ba ca taaya ga, dara newu ca, jéggal nañ la ko. Yonentu bee foor ba nga xam ne boo toogoon di julli dégg benn waaye ne Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam, fu mu la mën di fekk ba tax nga wax loola, jéggal nañ la ko, yàqu dara rek julli ga. Moo xam bam lay fekk yaa nga taxaw di jàng fatiha mbaa saar, mbaa bam lay fekk yam la fekk ca toogaayu taaya ba, moo xam fam la fekk ca sujjóot laagee ca aju, yooyu yëpp jéggal nañ la ko, julli gi nga julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bana wax ja. Wa man qaraa ku jàng suuratayni ñaari saar, fa aksara topp lu gën a bëri ñaari saar, fii rakkahatin ci rakkaha waahidatin bay benn, benn masala ngoog, aw xaraja wala mu génn min suuratin ci saar ila suuratin jëm ci saar, ñaari masala ngoog, aw rakkaha wala mu rukkoo qabla tamaami suurati njëkk mat ak saar wa, ñetti masala ngoog, mu boole leen ñoom ñett yëpp ne fala shay'a de dara ali di ko war fi jamee salika ci mbooleem loola. Kon dafa bëgg a wax ne dañoo bëggoon bu fatiha jeexee nga jàngaw saar rek. Yow nag boo sawaree jàng fatiha jeex nga jàng qul huwallahu ahad, mu jeexati alquran ja neex la nga teg ca qul a'udhu bi rabbil falaq. Ñu ne déet waaye mu neexati nga teg ca qul a'udhu bi rabbin naas, ba tey dara newut ca, jéggal dara newut ca, li nga yokk du dara, alquran nga jàng rek. Wala bi maanaa aw xaraja min suratin ila suratin, bi maanaa ngaa dal ci qul huwallahu ahad, commencé na qul huwallahu ahad allahu samad, ba mu commencé ci samad rek xem ci rek bàyyi ko fa, commencé ne qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa, continué ba mu jeex. Ba tey tamit loola gënut, waaye nag ba tey yàqut dara ci julli ga. Waaye li gënoon nag boo tàmbaleew saar comme guddut Ta nga mokkal ko, jàng ko ba mu jeex, nga door a dugg ci waneen saar. Bu la neexee tamit nga xem ca saar woowa rek, waaye xataa boo daloon ci saar wi jeexut nga baxi fa saar wa, jàllal bi ko dem ci weneen saar tamit yàqut dara. Bu la neexoon tey nga commencé alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin, jàng ci ñetti laaya, baxi ko fa dem del ca bopp Ala Imran, mbaa nga baxi ko fa dem del ca qul wallahu ahad, yàqut dara. Bana wax jooja aw rakaa wala mu rukkoo qabla tamaami suurati, wala njëkk mat ak saar wa sax, dangaa commencé rek jàng fatiha mu jeex rek nga commencé ne qul huwallahu ahad allahu samad, daal di rukkoo, ba tey baax na, yàqut dara ki julli ga. Ki ñetti masala yëpp dara yàqut ca. Bana wax jooja wa man ashaara ku junji fii salaati yi ci julleem bi yeddihi ci loxoom aw rësi yi mbaa ci boppam fala shay'a de dara xale di ko war. Dafa am ku la wax dara rek, am lu muy laaj wala loo xam ne daf koy kii rek nga junj ko ci sa loxo. Xam naa bu doon télé bi sax ñu mën a wane ni ñuy junjee, wala nga joxoñ ko ko ci sa bopp bi, su ko defee loolu dara niwut ca. Dafa ñëw ne waa am sama portable bi di laaj noonu rek nga def sa loxo nii, maanaam joxoñ ko ko wan ko ne ko mi ngi ci ron télé bi wala yooyu, joxoñ télé ba dara niwut ci, jéggal nañ la ko. Wala nga joxoñ ko ko ci sa bopp bi dara niwut ci. Bana wax ja wa man karara képp ku baamu fatihata fatiha saahiyan ci aji jamaaj sagada na ko sujjóotal ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Fatiha wenn yoon lañ ko war a jàng, su fekkee da ngaa juum jàng ko ñaari yoon, da ngaa jamaj te fekk jamaj a tax sujjóotal ba'da salaam ndax yokku nga. Waaye wa in kaana bu nekkee nag amidan di aji tay ko fa zahiru lu feeñ al butlaanu mooy yàq ak julli ga. Lim ci nam mooy lañ sukkandiku ci fuqahaa yi wax ji gën a wér, nga dem jàng fatiha ñaari yoon ci benn rakkaa te fekk yaa ko tay, julli ga yàqu na. Loolu mooy li gën a wér. Soo ko tayut nag demal nga sujjóot ba'da salaam, mooy bu julli ga jeexee ba pare nga sujjóot ba'da salaam, muy avance après sëlmal. Bana wax ja wa man tasakkara ku fàttaliku suurata saar ba'da inxinaa yi gannaaw ba mu lunkoo ila rukkoo jëm ci rukkoo ba fala yarjax bu mu dellu ilayha jëm ca saar wa. Déedéet, yow ngaa jàng fatiha ci rakkaa bu njëkk war caa teg aw saar, nga fàtte caa teg saar, fàtte ko dem rukkoo yi ba sëgg ba commencé lunku du sa xel di ko daj, bu ko bàyyi ndax jàng saar sunna la te dem di rukkoo yi farata la, kenn du bàyyi farata dem di defi sunna. Mi ngi mel ni rek na nga ko jàngee woon ca njàpp, ku doon jàpp raxas loxo fàtte galaxndiku fàtte soroxndiku tëb sëlmu, ba muy dem bay sëlmu xelam daj ko, du dëppaat, day continuer njàppam la, bu jeexee mu galaxndiku soroxndiku dem, waaye nag du bàyyi sëlma bu dem di galaxndiku soroxndiku. Kon tamit koo xam ne dangaa waroon a jàng fatiha ku saar ci rakkaa bu njëkk wala bu ñaareel, nga jàng fatiha rek avant nga cay tegaw saar fàtte ko, du ko defee dem di rukkoox yi ba nga demee bay sëgg sa xel daj ko, continuer bu julli ga jeexee nga sujjóot lu ñu tuddee qabla salaam, xam ne ngaa wàññi saar muy avant ngay sëlmal ci ngay sujjóot ndax dangaa wàññi sa attengo. Ba ca tegu nag mu ne waman tazakkara ko fàttaliku sira yeelu awil jëhra wala biral mu fàttaliku ko qabla rukkoo yi njëkk muy rukkoo, aada na baamu qiraata jàng ya. Fa in kaana bu nekkee zalika loolu fi sulti ci saar wa wax daxa moom dong aadaha na ko baamu wala sujjóot de sujjóot di ko war. Wa in kaana bu nekkee fil fatiha ca fatiha ja aadaha na ko baamu, bu paree wa sajada mu sujjóot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal, muy après muy maanaam après sëlmal. Luy loolu yow julleeg tusubaar nga doon julli ci misaal, waroon koo yeelu fàtte ko jàng ko ca kaw ca fatiha ja ak saar wa, te bi nga koy demee ba koy fàttaliku dem nga ba nga xam ne yow yaa ngay rukkoo sa xel door di ko daj, dem bay rukkoo ba rukkoo sa xel door di ko daj, bul dëppaat, continuel. Bu julli ga jeexee nga sujjóot rek li ñuy wax ne fu ñu waroon a yeelu nga dem biral fa yokku nga, kon sujjóotal ba xam ne salaam. Su fekkee fu ñu waroon a biral la nga dem yeelu fa muy timis ak jeexe wàññi nga, nga sujjóot maanaam xabla salaam. Su fekkee ne nag léegi affaire boobu muy maanaam biral ga saar wa rek la, da nga jàng fatiha ca kaw muy timis, waroon caa teg saar wa ca kaw, nga fàtte yow nag saar wa nga far yeelu ko, ba saar wa jeexee rek sa xel daj ne ah man ndeke saar wi dama koo yeelu di yàquwut, demal nga jàngaat ko ca kaw la place ba laaj, door a dem rukkoo yi, bu julli ga jeexee dara waru ca comme saar wala. Su fekkee ne nag fatiha ji la nga jàng waroon koo jàng ca kaw, yow nga fàtte ko dem jàng ko nànk avant ngay rukkoo sa xel daj ko, demal nga baamu xat fatiha ja la place ba laaj. Su dee biral la laaj ñi war koo jàng ca kaw nga dem jàng ko ca kaw, bu ko defee bu julli ga jeexee nga dem sujjóot ba'da, nga sujjóot ba'da salaam, xam ne da ngaa yokk muy après sëlmal. Su fekkee place ba dafa laajoon maanaam wax nànk yow nga dem wax ca kaw, kon yokk nga ba'da salaam la. Su fekkee dafa laajoon maanaam wax ca kaw yow nga wax nànk, su boobaa wàññi nga, su boobaa kon xabla salaam la muy avant sëlmal. Kon nag loolu foo war a jàng daal feeg rukkoo goo sa xel daj ko, bàyyi li nga doon def ta nga dem jàngi la place ba laaj. Su paree su fekkee da ngaa yokk xam nga, su fekkee da ngaa wàññi xam nga. Fu ñu war a biral ku fa yeelu wàññi nga, fu ñu war a yeelu ku fa biral yokk nga, nga sujjóot loola. Su fekkee loolu nag ci saar bi rek la la arrivé, Jéggal nañ la ko, dara warut ca. Su fekkee ci fatiha ji la la arrivé moom ba tax nga baamu xaat fatiha ja, fokk maanaam nga sujjoot, ndax dangaa yokk fatiha, jàng nga ko ñaari yoon, mooy jàng nga ko jàng ak nànk goo xam ne dañ laa waxoon jàng ko ca kaw, yow nga dem jàng ko nànk. Su boobaa kon nag yow wàññi nga, su paree maanaam nga sujjoot xabla salaam. Moom la wax noonu. Moo tax mu ne waman tazakkara, ku fàttaliku sira yeelu awil jëhra wala biral, te bam koy fàttaliku xabla rukkoo njëkk rukkoo la, rukkoo xagut na baxi lam ne woon aada mu dem baa mu xiraata jàng ya. Jàng ya nag ñaara mën a xam, benn muy saar wa wala muy fatiha ja wala muy ñoom ñaar. Fa in kaana bu nekk zalika loolu fi sori ci saar wa wax daa moom dong moom tax nga dem baamu ko, ahaada na ko baamu rek moom saar wa la place ba laaj, te bu paree wala sujooda alayhi, déet du ko dara du ko war, ndax alquran la yokk rek. Waaye wa in kaana bu nekkee na fil fatiha, fekkee fatiha ja moo tax mu dem baamu xat ko la place ba laaj, ahaada na ko baamu wasagada mu sujjoot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Fokk mu bu ko baamu xaatee ca kaw daf koy sujjootal ba'da salaam ndax yokku na. Bana wax ja wa in faata, su fekkee dafa faat nag bi rukkoo ca rukkoo ba, bi mu koy fàttalikoo xas na rukkoo ba pare, kon xam nga kenn du dëpp ci rukkoo dem di jàngi fatiha ku saar, maa ngay dem di jàngi saar. Kon kay sagara na sujjoot li tarkil jëhri ngir baxi biral. Ku baxi biral jàngoon nga ko xabla salaam yi njëkk sëlmal la, wali tarki sirri ak ngir baxi fekkee baxi yellu la, mu dem sujjootal ko baxla salaam yi gannaaw sëlmal la, muy après sëlmal. Sawaawun aji xemoo loolu kaana moo xam nekk na fil fatiha ji ci fatiha ji aw suratu mbaa saar wax daa moom dong, foofu moom ñoom ñaar ñoo fee xam. Su fekkee bi nga koy fàttaliku xas nga rukkoo ba dabaatal manta amati, rukkoo nga, moo xam fatiha ja la moo xam saar wala, dabaatal manta amati, demal nga dem sujjooti rek. Su fekkee da ngaa wàññi nga sujjoot xabla salaam, su fekkee da ngaa yokk nga dem sujjoot baxda salaam, sa atte jeex na. Su fekkoon ne nag avant ngay rukkoo la ko sa xel daj te mu nekkoon ca saar wa rek, demal nga baamu jaxaat saar wala place ba laaj, su paree dara waru ca. Su fekkee fatiha ja la te fekk avant ngay rukkoo la ko sa xel daj, demal nga baamu xaat jaxaat fatiha ja, soo paree maanaam tegaat ca saar wa, waaye bu julli ga jeexee da nga sujjoot ba'da salaam ndax yokku nga jàng fatiha ñaari yoon. Léegi nag mi ngi jàngale ree ci julli, moo tax mu teg ca ne waman daxika ku ree fi salaati si julli batalat yàqu na julli ga, julli kay ku ci ree julli ga yàqu na. Lii yonentu bi moo ko wax, dafa mos di julli am genn kàmbu gu nekk ci wetu kanamam, benn waay bëgg a profitoo ñëw julli, na muy doxee rek ne mala dana pëlëb ci biir kàmbu gi. Saxaaba ya nag ña ko féete woon gannaaw yonentu bi di ko ree. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne fu ñu gisee lu reew rek foog ñu ree. Bi yonentu bi sëlmalee rek ne ana ñi reexoon, ñu ne ñun la, mën a juglee ngeen baamu gi seen julli ga. Moo waral ree ku ko def ci julli, julli ga yàqu na, soo ko tayee yàqu na, boo ko tayut yàqu na. Te ree di ko tay ci julli dafay jural kay ree lëndëm lëndëmi bàmmeel ëllëg yowmal qiyaama, muy alqiyaamatu suxra. Nañ ci bàyyi xel kon. Moo tax mu ne waman daxika ku ree fi salaati si julli batala yàqu na, sawaawun aji xamala kaana moo xam nekk na saa yente ak jamaj aw xaamidan mbaa muy aji tay ko. Moo tax sax mu tekke ne wala yadxaku du ree fi salaati si julleem ga illa gaafilun, ndare ku sàggan, ku sàggan rek mooy ree ci julli. Mutalaa'ibun kay aji fontu. Waaye wal mu'minu ko gëm yàlla ida qaama bu taxawee li salaati jëm ci julli arada day dëddloo bi qalbi ci xolam an kulli ma siwallahi ci lépp lu dul yàlla da koy génne ci xolam subhaanahu tudd na ma ak sellam. Wa taraka mu baxi duniyaa hadduna wa ma fiha ak lépp lu nekk ci hadduna xataa yaxdura ba mu teewal bi qalbi ci xolam jalaalullahi màggaay ak yàlla subhaanahu tudd na ma ak sellam wa azamatuhu ak màggaayam. Wa yarta'i dana lox qalbuhu xolam ba wa tarhabu dana wegu ragal nafsuhu bakkanam min haybatillahi ngir weg yàlla jalla màgg na jalaaluhu ak màggam. Fa haadihi lii de salaatul muttaqina mooy julleeg ñu ragal yàlla ña. Waaye julli ree kooku gis mu koy def caaxaan kat la, fontu kat la, ak gëm yàllaam ku lu néew la, ak maanaam ak caay-caayam ak caaxaanam maanaam lu bëree bëri la. Kon nag ku gëm yàlla du ree ci julli. Amoon na benn wali yóbbu yàlla boo xam ne dafa amee woon tànk maanaam jabet ñi war a dog tànk ba. Ba doom ji ne leen sama papa daal bu xasee nekk ci julli dootul yëgati dara, waaye dafa bàyyi ba nga xam ne rukkoo na ba sujjóot na muy tëralee tànk ba di sujjóot noonu rek la ñu jël maanaam tànk ba dog ko, yëgul ko sax. Waaye ba mu jugee foog ne moom ma nga tànk ba bay taxaw rek ci la daanu, door a yëg ne moom ndekki manqué na benn tànk. Yonentu bi bu daan julli soo koy jub da ngay dégg maanaam dënn ba na muy riiree mel ni kaw dir gu ñuy toggee yàpp di bax ngir ragal yàlla. Kon nag yow boo demee ne yaa ngay julli am ak sa borom audience bi gën a màgg, mu dëxal la ca yool bu rëy ne yaa ngi wax ak man nga di ma wax ma lay tontu, amoo dara loo njukkale yàlla lu dul ree, loolu mooy ñàkk respecté yàlla pire. Te buuri àdduna yii koo ca demoon tey yaakaar ko ba mu tey woo la audience, waxuma sax ab buur waaye bu doon ministre rek wala ab gouverneur, da nga sol yére yi nga gën a fonk ànd ak moom toog ko buy wax nga jël sa nopp yi sànni ko ko, doo nangoo sax ree, foo toll maanaam yaa ngi ànd ak sa dignité sa personnalité. Di degee nag buuri buur yi jàllar bi ku ne yaa ngay ree, Di jëfe fi caaxaan ak yooyu, kon loolu ku bëri caaxaan rek moo koy def. Moo waral ree ci julli dafay jural boromam lëndëm ak bàmmeel yowmal qiyaama. Waaye wala si de dara alay di ko war fii tabassumi ci muuñ. Muuñ moom jéggal nañ la ko. Moo tax sa yonantu bi dundam lépp mosta ree ba xaqataay, dafa daan muuñ rek. Sayyidun dixkuhu tabassumu wal masyu huwayna wal wa nawmu igfaau. Loolu la Ahmadu Busayri yu wax. Mu ne sang la boo xam ne bu daan wax, bu daan bëgg na ree day muuñ. Xëpp na sax mu muuñ ba nga gis sell ya. Ay yoon rek lañ ko compter nga gis sellam ya. Waaye bu daan dox tamit nànk lay dox, di sentir ni suuf si ci lañ ko bind, su génnee àdduna ci lañ koy denc. Waaye nelawam tamit gam-gamal la. Waaye duutaan ku daan nelaw ba yandoor di xaran, foo tollu dégg xaran nga xam ne tey mën ngaa dugg ci néeba lu ne nga def nga te du fekk moom du la yëg, ndax moom bu daan nelaw ñaari bët yaay gëmm, waaye fekk xol ba moom daanul nelaw. Ida naamatil aynaani wal qalbu lam yanami, na xol ba du nelaw. Su ko defee maam Alaaji Abdoulaye Niass ku bañoon xaqataay la, ku mës a dégg ngay ree ba xaqataay day wax ne woowal leen ma ko mu ñëw. Mu ne ko ngaa jéggi siraat? Mu ne ko déedéet. Ngaa mucc ci safara? Mu ne ko déedéet. Ngaa mos dee? Mu ne déedéet. Ngaa dugg ci lëndëm ak bàmmeel? Mu ne déedéet. Dangaa dugg aljaana? Mu ne déedéet. Mu ne ko yii yëpp nekk sa kanam, looy xaqataayati? Nit ki kay bu xalaatee dee ni nexee ci kanamam, xalaat bi maanaa lëndëm ak bàmmeel ga, xalaat ñaari malaaka ya, xalaat bi maanaa dekki ga fu mu war a téye téeréem, xalaat maanaam peese ba jéggim siraat ma, dëgg dëgg xalaat loolu kenn waru koo war a xalaat di xaqataayati. Waaye gis nga ko tubaab yi yëpp fexe nañ rek ba suñ ngëm gi ñu koy gën di wàññi rek, indil ñu ay film yu kenn xamut, ñu koy seetaan ci télé bi, yi ñu seetaan ci yi ñu koy seetaan maanaam ci maanaam cinéma yi, yi ñu koy seetaan maanaam ci théâtre yi. Kenn ku nekk jënd jalab kaset dugal sa biir di seetaan di ree rek, sa xol gën di dee. Ndax noo gën di reexee sa xol day gën di dee. Ree dafay wowal xol. Su ko defee nag sa xol di gën di wàññeeku gëm yàlla rek, nga nekk ci foo ne yaa ngi ca dara. Su ko defee da nga dem di julli fekk julli woo, da nga def yu bari fekk defuloo ko, ndax xol ba ko war a def ci dundu neexatu fa. Waaye yu ci bari jëmm yaay dox rek, waaye fekk xol ya dee nañ bu yàgg. Mu teg ci ne wa bukaa'ul xaashi'i, jooyu ku ragal yàlla, fi salaati ci julli, muxtafarun lu jéggale la. Di jong ba ci kanam rek nga ragal yàlla, jàng aaya bu raglu comme ni nga ko gisee ci imaamu Makka yi, ku mel ni Sudaysi yu ak ñeneen ña, jàng ay aaya rek seen xel am luñ daj rek ñuy jooy. Yooya jooy moom jéggale nañ ko. Nga dégg ci ne kon nag képp kuy julli jooy jooyu luubu mooy daal xamadi, ñàkk teggi hin yaru hadi tax ngay jooy, kooku moom jooy jooy jéggaluñ la ko, day yàq julli ga. Waaye jooyu ku ragal yàlla moom day yàq, moom jéggal nañ la ko. Moo tax mu ne wa bukaawul xaashi'i, jooyu ku ragal yàlla, muxtafarun luñ jéggale la. Bana wax ja wa man ansata, ku cellantal, li mutahaddis ñeel ku waxtaan, xalilan lu néew, fala shay'a déet dara alayhi di ko war. Képp koo xam ne da nga doon jul ba ci kanam dégg ab rajo muy am ñu muy tudd ñoo xam mel ni tàgge, nga xaw a sànni sa xel, wala nga am bi maanaa loo xaw a dégg di ko cellantal ab asi waxtaan, sànni ca tuuti rek, kooku maanaam jéggal nañ la ko. Waaye nag jël sa xel mi yépp jox ko waxtaan wa ba xamatoo ci fi nga nekk, kooku moom baaxut. Wa man qaama, ku jóg, min rakkaatay ne baxee ko ci ñaar rakka, qabla juloo si njëkk muy toog, fa in tazakkara, bu ko fàttalikoo, qabla an yufaariqa, njëkk muy teqalikoo, arda suuf bi yedde ñaari loxo ya, waru ko ba tey ñaari bët mi, rajax na dellu ila juloo si dem ci toogaay, wala sugo desu di ko war. Wa in faaraqa, bu teqalikook suuf nag, tamaadaat na continuer, walam yarjax, bu mu dellu si, bu julli ga jeexee, wa sajada mu sujjoot qabla salaami njëkk sëlmal. Wa in rajaxa, bu delloo nag, ba'dal mufaaraqati, gannaaw ba mu teqalikook, wa ba'dal qiyaami, ak gannaaw ba mu taxawee, saahiyan ci ak jamaj, aw amidan, mbaa moo ko tay, saxat wér na salaatoo julleem ga, waaye wa sajada na sujjoot ba'da salaami, gannaaw sëlmal. Dafa boole ay masala, dafa bëgg a wax ne képp ko xam ñaari rakkaa war a toog taaya, nga fàtte ko, bëgg a teqalikoog suuf, ba nga demee di bër bëri noonu, waaye sa loxo yi ak sa bët woom yi teqalikoo ko suuf la, sa xel daj ko, toogaatal nga continuer taaya, indi na ñaar rakkaa ya des gannaaw bi nga jugee. Bu paree dara warut ca, yaa jéggal nañ la bëri jooja nga def mu yëngatu ga, comme teqalikoo goog suuf rek ci bët woom ya ak loxo ya, yëngatu googa dara newu ca, jéggal nañ la ko. Mu ne nag su fekkee sa loxo ya teqalikoo naag suuf ak bët woom ya, bul dellu siwaat, continuel nga dem, bu julli ga jeexee nga sujjóot qabla salaam, xam ne wàññi nga toogaa yëpp digg ba ak taaya bi nga waroon a taaya avant ngay sëlmal ci ngay sujjóot, xam ne da ngaa wàññi. Su fekkee ne nag yow dem nga sa loxo yi teqalikoo suuf, sa bët woom yi nga dem ba taxaw, waay waay bul toogati, continuel, bu julli ga jeexee nga sujjóot qabla salaam muy avant sëlmal. Su fekkee ne yow da ngaa juum wala da ngaa réer, jànguloo, xàmmeewuloo te laajtewuloo, nga far toogaat gannaaw bi nga taxawee ba pare, nga far toogaat, ba tey baax na, julli ga wér na. Waaye nag bu julli ga jeexee da nga sujjóot lu ñu tuddee ba'da salaam. Kon su boobaa après sëlmal ngay sujjóot fii, ndax yokku nga jug ba pare toogaat ba, loolu yokk googu nga yokk, loolu moo waral maanaam ngay sujjóot ba'da salaam. Kon nag ñetti masala yooyu moom la boole ci wax jooju. Su ko defee nag waman nafaxa, ku wal, Fii salaati yi ci julleem saahiyan di ak jamaj saget na si yooyu ba salaam gannaaw sëlmal wal bokkul ci julli, boo ko tayee sa julli nga yàqu na. Moo tax ma ne wa in kaana bu nekkee amidan di aji tay ko batalat yàqu na salaatoo julleem nga. Xool sajaada bi ngay war a julli mu am suuf, nga bañ ne su ma ci sujootee suuf si taq ma, wala nga gis melentaan ak yooyu nga ne naa ëf place bi ma war a sujoot, sa julli nga yàqu na su fekkee yaa ko tay. Su fekkee tayuloo ko sujootal ba'da salaam muy après sëlmal, ndax dangaa yokk, ndax wal ak wax ñoo xem. Bana wax jooja wa man atasa képp ku tisooli fii salaati si julleem falaa yastaxil bu mu soxla ko bil hamdi ci sant yàlla. Kuy tisooli kay jërul ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin, continuer rek la nga neexoon jëru ko. Waaye boo ko waxee tamit yàqut julli ga, waaye dara waru ci tamit jéggal nañ la ko. Wa yaruddu bu mu delloo ala man ci nga xam ne sammatahoo ndokkeel na ko. Su fekkee dafa juum ba tax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, benn waaye ne ko yarhamuka laa, jërut mu koy del ne ko yaxfirullahu lana wa lakum, jërut ko. Moo tax mu ne wa yaruddu wa bi maanaa wala yaruddu la woon, bu mu delloo ala man ci nga xam ne sammatahoo ndokkeel na ko. Ba tey tamit buy julli wala yu sammitu du ndokkeel aati seen ku tisooli, fa in xamida bu santee laaha yàlla fala shay'a di dara di ko war. Ku tisooli ci julli lañ gënaloon mooy mu ñàkk rek sant yàlla continuer ca mbir ma continuer. Bu santee yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin ba tey yàqu dara, jéggal nañ ko ak fu mu ko mën a fekk. Waaye nag yow ma ko dégg bu fa nekk nan ko yarhamuka laa, déedéet, bu ko ko wax bàyyi ko mu continuer ci julli ga, bu ko delloo. Bana wax jooja wa man tasaa aba ku bébbali fi salaati si julli saddana mëdd faahu gémmañam ga, wala yen fusu bu mu tafli illa fi saw bi ndara ci yéreem min xayri ixraaji xurufin ci lu duhut génnee xaraf. Da ngay julli ba ci kanam nga bébbali, jëlal sa loxo bi, su ko defee bu dee ndeyjoor bi nga jëlal maanaam biti ndeyjoor bi nga dëppee ko maanaam sa gémmañ gi. Su ko defee nag bu fekkee nag maanaam bu càmmooy bi la, su boobaa biti càmmooy ba ngay dëppee sa gémmañ gi, ndax fuqahaa yi dañuy wax ne loxol càmmooy mooy ndabal sobe, te ndabal sobe li mooy biir gi, moo waral biiru loxo càmmooy kenn du ci dëppee gémmañ ci bébbali. Su boobaa biti ga nga koy dëppee, waaye bu dee ndeyjoor bi nag moom biir ga moom nga koy dëppee. Su ko defee nag nga bañ nag booy bébbali nga indiwaale xaraf xaw a am na ñoo xam ne bu ñuy bébbali sax ku leen jege dañ la xaw a dàq ci yuuxu waale carrément, loolu sax boo ko defee seytaane day ree kontaan, moo waral kenn du bébbali def loola. Su ko defee nag soo naree tafli na nga jël tafli ya nga fompee ko sa yére yi, ndax yow tafli yi du sobe. Nit ki buy dund lépp lu génne ci moom lu dul maanaam ñaari génn waaye ci xanam ak wér ak yooyu ak baax ak yooyu ñoo cay sobe. Su ko defee waaye taflit yooyu mu jël ko maanaam tafli ko ci yéreem bi, fompee ko ko bañ a génnee taflit ci xaraf ya, ndax boo ne tëf rek ci taflit rek te fekk yaa ko tey julli ga yàqu na, ndax loolu wax la. Su fekkee tayuloo ko nag da ngay sujjóot baax de salaam. Moo tax ñu bëgg boo nammee tafli jëlal taflit ya fomp ko ci sa biir yi, sa kaw yére yi wala sa kaala gi, ndax loolu duhut sobe. Waaye nag bul génnee xaraf, boo génnee xaraf su fekkee yaa ko tay rek julli ga yàqu na, soo ko tayut baax de salaam ngay sujjóot. Moo tax mu ne min xayri ixraaji xurufin ci duhut génnee xaraf. Bana wax ja wa man sàkk ku sikk fii hadasin ci toj aw najaasatin wala ci sobe fata fakkara mu xelaat fii salaati si julli nga xallan lu néew su ma ta yàqana topp mu hóolu taxaarata ak laab fala shay a dara li ko war. Da nga doon julli ba ci biir rek ngay sikk sàkk ne waa man est-ce que sama njàpp li tojut wala aha kay yaakaar naa tojul de, mu jigi sa xel daj ne déedéet tojul de, yaa ngi njàpp pire lu mat sëkk. Xelaat googu nga xaw ko xelaat door a dellu si, jéggal nañ la ko, dara newut ci. Waaye nag boo xelaatee ba sa xel jox na la sa njàpp la toj na, julli gi nga nekkoon yàqu na, demal nga jàppehaat, su ko defee ñëw commencé waat julli ga ca commencement ba. Bana wax ja wa man iltafata ku gestoo fi salaati si julli saa yéen fekk dafa jamaj fala shay'a de dara di ko war. Gestoo nii rek fekk sa loos wee dem, wax dëgg yàlla fekk tayuloo ko, dara newut ca, jéggal nañ la ko. Waaye nag wa in taamada bu ko tayee fa huwa moom makruhun luñ sib la. Di koy gestooti ku xas jàkkaarloog sa borom koy gestu. Waaye